Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Audu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki majmuatu alxaqu saabit wal baatilu zahiq, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu mbooleem ñi nekk ci groupe bi, borom xam-xam yi, di sant bu baax ñi ngànk groupe bi, ñoom Cheikhouna Basir Touré, ñoom Serigne Mbacke Diop ak ñoom Serigne Mbaye Wade. Tey nag incha allah ñu fas yéene ñëw ak yéen lenn ci ay leeral ci li ñuy wax ak wahabiya ak li ko lëkkaleeg ak irhabiya ak ni tubaab yi jaare ci njàngalem wahabiya ànd ceeg ñoom ba ne defoon ko jumtukaayu tafriqa bayna muslimin, teqale diggante jullit ñi, waaye defoon ko mu nekkoon jumtukaayu qatlul arab bil arab, jumtukaay bu arab yi reyante seen biir. Moom fikra wahabiya boobu di fikra salafiya, tashaddudiya, takfiriya, tabdiya, tafsixiya. Waaye naka lañ koy defee jumtukaayu qatlul muslimin bil muslimin? Irhab bii ñuy jiiñ tey l'islam, naka la ko tubaab yi planifié woon ngir mu nekk jaasi joo xam ne dañ koy dagge baati jullit ñi, nekk loo xam ne dañ koy tashwihe, dañ koy shaytana, diaboliser islam, yàqal derul islam ba saxwa bi mu doon def, avancé gi mu doon avancé, ñu yàq deram, wane ni diine rey la. Loolu lépp naka la gongi ko ci njàngalem wahabiya ak naka la ko ñoom abadatu cheytaan yooyu di sahaayina yi, di franc-maçon yi, naka lan tasaareloo woon ñi ñu tudde Ala Saoud ak wahabiya ak luñ ci jublu woon, ak itam bin demee ba jëmmi jamono ñu bëgg leen koo dindiloo waat, naka la ci américains yi ànde ak ñoom, egg sax ba ci dana ko dugal ci ay vidéo loo xamante ni wa shahida shahidun min ahliha la. Loolu américains yi seen bopp ñoo wax liggéey bu ñu def ak saoudien yooyu ngir bàyyiloo waat leen tasaare wahabiya goo nga xamante ni ñoom ñoo ci àndoon démb ak barki démb, wala sax lu gën a sori loolu, rôle bi nga xamante ni tey ñii sos Arabie Saoudite tey wala réew mi di Arabie Saoudite, ña fa nekkoon, rôle bi ñu amee woon ci suquutul xilaafa al islamiyya, nga xam ni dafa nekkoon gàllankoor ngir sihayuniste yi, yahuud yi, ngir ñu am watan xaw mi fi qalbil uruba wal islam. Foofu la ni tàmbalee. Mbokk yi, ñun xam nañ ni l'islam dala ko jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi islam taxawee, bi ñu yónnee yonente bi ci 610 ba 1919, booba jullit ñi ñi nga am xalifa, am genn kilifa. Malgré problème yi jàll yépp, amoon nañu kilifa goo xamante ni ci lañ daan dellu. Ànd ak loolu lépp nag, xamoon nañ ni umma islamiya bi benn umma la woon. Jullit bi nekkoon Inde, bi nekkoon Pakistan, bi nekkoon Sénégal, ñoom ñëpp la leen lënkale woon mooy xablullah gi, wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, innama ummatukum ummatan wahida. Loolu la jullit yëpp gëmoon. Tubaab yi nag bin dikkee ba bëgg a yilif àdduna, te Adam Weishaupt bindoon ci naka la ñuy defee ba faagaagal diine jooju nga xam ne moo leen tere yilif àdduna, ñoom yahuud yi, ñoom juif yi, ñoom franc-maçon yi. Te Albert Pike àggale woon mu amara boobu ñu tuddee ko mu amaratu Albert Pike di del islam, ñu wax ci lu bëree bëri ci naka la ñuy def ba yilif àdduna, waaye naka la ñuy def ba am xukuma aalamiya, gouvernement mondial boo xamante ni day dox ci ñoom seen bëgg-bëgg, ñoom abadatu seytaane, ñoom jaamu ko iblis yi. Waaye naka la ñuy fexe ba gouvernement yi nekk ci àdduna bi yëpp, naka la ñuy defee ba seenuk falu ak seenuk folliku nekk ci seeni loxo, waaye itam la ñuy àtte woo nekk loo xamante ni masdar ba léegi dootu jóge ci yàlla gi nga xamante ni mooy yàlla yi dëgg, di yàlla Ibrahima ak Moussa, waaye ci ñoom yàlla jin gëm muy Iblis lay jógee. Ñu dajaloo ci dëkk bu ñuy wax Baal 1897. Booba duxaatu sahayun yi 300 borom xam-xam ci ay yahuud ñoo daje woon ci ay xam borom xam-xam yu wuute, naka la ñuy def ba Protocole yu bëri lañ tegoon, ëppoon na 22 protocole. Waaye am noon na ci boo xamante ni dañ doon wax naka la ni créer benn état juif, watan qawmi fi qalbil uruba wal islam. Te mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee ci lalu faatu, bokk na ci li mujjee dénkaane mooy nañu génne yahudi ak mushrikuun yi ci sibo jaziratul arab. Yahud yooyu nag dañoo musu deñ di liggéey ci naka la ñuy delsee fi qalbil uruba wal islam. Ci 1897 bi ñuy dajaloo di def loolu, booba jullit ñi nga amoon xalifa bu tuddoon Abdul Hamid Asani, nañ ko bàyyi xel. Kooku ab mutasawifa la woon, julli de woon, mutasawifa la woon, tariqa saaziliya la bokkoon, daan jël wér, jëloon wér, daan wér de bis bu set. Moo nekkoon xalifa jullit ñi. Bi juif yi tase ni ko dañoo bëgg am état juif ci réew jullit yi, dañ leen feeg maa ngi dund de doo leen am réew. Egg nañ sax di tahdiir ko, nangu koo jox sax 1 million de lira ak or bu dul jeex. Muy leen loolu boo leen ma ko joxoon ak suuf si ba fees dell, du tax ma bàyyi leen mukk ngeen am suuf. Waaye ñu dem ci ay loolu, ñu bàyyi ko xel, ñu dem ci ay workat yoo xamante ni ci ay jullit lañu nekk ci réewi arab yi, mooy ñi nga xamee ñoo taxawal tey Saoudia. Amoon na fa kon dana wax Amir Hussein, ay ñoom Farisul arab, ñooñu nga xamante ni ay ñoo amee woon fikra wahabiya gi tas tey ci àdduna bi. Ñu dem ci ñoom, génn lu leen xilaafa islamiya. Bokk na kon ci njëkk génn xilaafa islamiya mooy ñi nga xamee ñoo dëkk Arabie Saoudite laata muy doon état di tudd Arabie Saoudite. Ah, ñooñu fa dëkkoon nga xam ne ay wahabiya lañu woon, génn ci xilaafa islamiya. Booba nag li gudd booba luñ ci jublu woon ñoom noonu lislaam yooyu mooy xam nañ ni bu ñu gisee arab yi ni leen génn leen xilaafa islamiya, fekk na booba tubaab yi commencé colonisation, yilif réew yi jullit yu bëree bëri, ñu leen boo leen ñu fexee ba ñu daane xilaafa, ba ñu am état ci biir Palestine, dinañ leen jox état indépendant. État boobu nag mooy doone tey Saoudia ba ak réew yu bëree bëri yu ci juddu. Kon ñoom ñu coopéré, ñu àndandoog abadatu seytaan yooyu ci daane xilaafa islamiya. Ñu dem Turquie, jël fa benn waay bu ñu tuddee Moustapha Kemal Atatürk. Franc-maçon la woon de 33 degré. Franc-maçon dafa am ay degré 1 ba 33, nga xam ne ñoom am na ñoom ci nii ngay sujootale Yàlla, noonu la ñuy sujootale Iblis. Mu folle Abdul Hamid Asani, mu bind lettre bu daw yaram moom Abdul Hamid Asani sëriñam, di ko ci wax ni ko bàyyiwul xilaafa islamique yi, waaye dañ koo xatal. Mu bi Moustapha Kemal Atatürk ñëwee ci la i'laan al jumhuriya ci Turquie, fol tere fa njàngum alquran, tere fa ji digal jigéen ñi cagatu, tere noddu ci jàkka yi, tere fa bind ci làkku arab, université jàngukaay mu tere fa jigéen gu dugg gu fa dugg di muuru. Waaye nag prix tubaab yi ci lin waxoon ni mënuñoo yilif àdduna mukk te daane woon xilaafa islamiya, même yeneen jumtukaay yi fi jaar xaj na loolu duñu ko may. Ay guerre mondiale première bi, deuxième, yooyu yëpp ay jumtukaay la yoom yi tubaab yi ñoo ko taal ngir seen yilif àdduna googu nga xam ne moom lañ bëggoon, te mooy saytaratul yahud al alam, am xukuma alamiya boobu. Guerre yi fi jaar yëpp ay jumtukaay la ci woon. Waaye bi ñu daanee xilaafa islamiya 1919, ñu indi benn kuréel gu ne tudd Usbatul Umam, muy Société des Nations. Kuréel googu tey daanaka moo xaw a nuroo wala moom la Nations Unies remplacé. Anglais yi booba yilifoon fii Palestine nekk. Biñ ñëwee 45, ñu fexe ba Hitler reyal leen ay juif 6 millions lan wax. Loola ci seen 1897 bi ñu dajee ci baal, waxoon na ni faaw ñu sacrifier ay juif yoo xamante ni day nekk rek satu diaaya ngir naka la ne fexe ba yahud yi am état juif ci biir réew fii Palestine nekk. Biñ defee loolu 47 ñu créé Israël. Biñ ko créé nag, fekk na booba itam ñu indi way idéologie yu bees yoo xamante ni dem ci arab yi, umma islamiya moo ñu boole woon, léegi ñuy leen wóote leen ak uruba, nationalisme arabe. Réew bu nekk nag ci réew yu jullit yooyu ñu teg fa état boo xamante ni dafa dëppoog ñoom ni ñu bëgg, ñoom tubaab yi, ñoom abadatu seytaan yi. Ci leen jël yenn buur yi demee Arabie Saoudite, Maroc. Xam ngeen ni Maroc moo njëkk a reconnaître États-Unis, indépendance États-Unis bi États-Unis amee indépendance ci Angleterre, Maroc ñoo ko njëkk a reconnaître. Ñu jël yenn réew yi demee Arabie Saoudite, fekk ñoom it nii tekkiwuñu woon dara ci réew ma, amuñu histoire ci réew ma, ñu jox leen nguur ga ñu di ko doonante. Loolu la def ci réew yi arab yu bëree bëri. Yenn dëkk yu demee ne Égypte, officier libre yi ñu jox leen militaire ya nguur ga, ngir militaire moom bu fekkee sàmmal intérêt tubaab yi, bu aajee rey mu rey. Turquie noonu lan def, Noonu lañ def ci Syrie. Ba loolu dafa gudd, xañ na du gàtt, waaye fi ñu bëgg a ñëw rek mooy ñu xam ne ay traître musulman, ay traître arabe ñoo àndoon ak yahud yi ci la yonente bi dénkaane woon ni neen génne yahud yi ci sibu jaziratul arab. Ñoom ñoo àndaat ak ñoom ba yahud yooyu delsi ci sibu jaziratul arab. Mu nekk xiyaana usma goo xamante ni histoire du ko baale, te yowmal xiyaam lu ñi ko defoon di layoog suñu borom la. Loolu amee nag, xam ngeen ni bi 45 jeexee, wala bi première guerre mondiale jeexee 1919, ñoom dañ fee taxawal benn force bu mag muy suyuiya. Mu amee idéologie boo xamante ni day wax la ilaha wal xayaatu madda, yàlla amul, dund gi dafa tandu rek ñëw. Mooy ñi nga xamante ni dañoo gëmoon azaliyatul kawnu. Idéologie boobu réew yi jullit yu bëree bëri yóbbu woon nañ ko fa, ñu gëm ko ba ci Sénégal gi am ñoo xamante ni ay communisme lañu woon, ay communiste lañu woon. Ñu dem ci arab yi di leen wuuteloo ak uruba. Uruba léegi nag bu fekkee umma islamiya moo ñu boole woon, wa'tasimu bi hablillahi ñoo ñu boole woon, jullit yëpp. Arab yi doy woote ni ñoom ay arab lan, mais jullit ba nekk Inde du arab, jullit bi nekk Pakistan du arab, jullit bi nekk Sénégal du arab. Fa lañ leen commencé teqale. Xablullah gi leen yàlla jàppaloo woon, ñu jàppaloo leen ci xablu seytaan, xablu iblis, te mooy jox leen ay atte yoo xamante ni yàlla wàccewu ko. Loolu di dem di dem, lubbu mawdu bi dëgg nag danañ ci ñëw, mooy fikra wahabiya. Xam ngeen bi 45 jàllee ba ñu taxawal Nations Unies ak ni ñu ko taxawale, jox ñoom juróomi réew yooyu nga xam ne ñoo gagné woon ci guerre bi, ñeent la nu sax siin après bokk ci, jox seen bopp droit de veto, nga xam ne lu nu wax rek mooy am. Ci lan Nations Unies googu nag ci lan créé, fexe ban créer Israël ab état ci 1947. La Abdul Hamid Asani waxul woon ne leen nag fii li fekk maa ngi doon xalifa jullit ñi doon musa am état, ñu am état boobu. Seen objectif ci état boobu nag lan la ñoom sioniste yi? Mooy fii Masjidul Aqsa nekk di ulal xiblatayni, fi jullit ñi daan jublu di masral rasul sallallahu alayhi wasallam, fa la yonente bi rañaanoon yeewu alburaax ci xaayatul bukaa boobu. Fii ñu tudd yahudi yi tudde xaayatul bukaa, xaayatul buraax la tuddoon, yahudi ñoo ko soppi tudde xaayatul mabka, mur de lamentation. Fii nga xamante ni tey mooy armée li ma amani laa ñu leen ci fay saxaaba yu bëree bëri. Yahudi yi tey dañ koo raafale, def fa ay amakin tarfiya, place yu ni promenade. Waaye seen objectif dëgg nag mooy jàkka ji, masjidul aqsa boobu nga xamante ni fa la yonente bi yiite woon yonente yi julli, ñu toj jàkka jooju def fa ma'badu Suleymaan la de wax, ndax nee nañ ñoom ngangunaayu Suleymaan nga fa la nekkoon, puisque ñoom dañuy iddaani Suleymaan ci ñoom la bokkoon, te Suleymaan bokk ci ñoom, ndax Suleymaan am muslim la woon. Waaye nag li ci doy waar mooy jàkka jooju tey jullit yu bëree bëri ñu ngi seetaan bal sax bokk ci complot gi, te li leen dese woon rek mooy li Donald Trump def, te mooy jël Quds def ko al aasima al abadiya lil yahud, reconnaître ko ba jël seenub ambassadeur indi ko fii nga xamante ni mooy Quds tey. Moo wax leen nag lu garaaw, bu yàggul Arabie Saoudite bind na lettre boo xamante ni ñu ngi ko bind waa Israël. Lettre bi dañ cee bind min Riyad ilal Quds. Arabie Saoudite kon day mel ni ci mu amara complot gi ñu yàgg def contre jullit ñi, ñoom nangu nañ léegi ni Quds kon capitalu yahud yi la. I'laanun ko nag, mais buñ bindee lettre wane ne lettre bi mi ngi jógee Riyad jëm Quds, mi ngi mel ne tey Arabie États-Unis buñ bindoon lettre wane ne lettre bi ngi jógee Washington jëm Dakar, kon ñoom xam nañ ne Dakar, nangu nañ ne Dakar mooy capitalu Sénégal. Arabie Saoudite nga xam ne fa la kii xaramayni sharifayni nekk, ñu waroon a taxaw ci défendre saalisul xaramayni boobu muy troisième lieu saint de l'islam, di yonente yu bëri ñu denc leen fa, yonente bi rañaanoon fa, ñu dem reconnaître nangu daanaka rek ni Quds kon léegi mooy capitale yahud yi. Yahud yi te li koy firndeel sax mooy Trump bi mu dajalee jullit yu bëree bëri, ay seen buur yeeg seen président yi ci Arabie Saoudite, bokk na ca lan fa doon nasaka nocc naka lay laytaayee déclaration bii mu def nga xamante ni histoire du ko fàtte mukk, te mooy reconnaître Quds mu nekk al asima al abadiyya lil yahud. Waaye moo wax leen tey nii Quds googu tey jullit ñi bu ñu xoolee ba juif yi toj ko, mabadu iblis lañ fa bëgg a def, puisque ñoom ay abadatu seytaan lan, fu ñuy jaamoo iblis. Ni jullit ñi amee Makka, yahud yi amee ko Rome, noonu lañ bëggee benn teg la boo xamante ni fa la ñuy jaamoo iblis, te ñu ngi ko bëgg a def Quds. Te loolu tey ay traître arabe, ay traître musulman lañ ci àndal yoo xamante ni kenn jiituwu ci tey al mamlaka al arabia al saoudia al wahabia gi nga xamante ni tur wi rek boo ko jëlee lenn l'islam nekku ci. Booba léegi li ñu bëggoon wax dëgg-dëgg rek moo di ni tubaab yi dañ ni woon jullit ñi Kooku ku doon liggéey ministère affaires étrangères France moo ko waxoon, moo ne woon ñun Occident, ñun waa Xarbu, bu ñu xoolee ba jullit ñi jëfandikoo seen alal ji, jëfandikoo seen xam-xam, mooy ñun suñ bidaayatu nihaay, mooy suñ début de la fin ñun waa Xarbu. Lu tax mu ni ñaar yi mooy tax a yilif àdduna, muy alal ak xam-xam. Mu ni bu dee alal, 70% ci alalu àdduna bi jullit ñi ñoo ko amee. Demal Arabie Saoudite, moo ëpp pétrole ci àdduna bi. Nga dem réew mu demee ne Qatar, bokk ci réew yi ëpp pétrole ci àdduna bi ak gaz. Iran boo demee daanaka mooy deuxième réserve mondiale ci gaz, bokk ci réew yi ëpp pétrole ci àdduna bi. Nga dem Koweït, Irak, foo dem alalu àdduna bi, kon 70% ci alalu àdduna bi jullit ñi ñoo ko yor. Mu ni bu dee xam-xam, ki doon liggéey ministère affaires étrangères France moo wax de, mu ne bu dee xam-xam, nee na ñoom xam-xam bi ñu yor ñoom Occident ñu ngi ko jëlee ci arab yi, puisque bu ñu fàttalee nag jullit ñi bi ñu nekk Espagne di Andalousie, Cordoba di nekk capitale bi, ñuy dëkk ci ay palais, palais rouge, di am ay château d'eau, di opérer, di yor ay hôpital, di faj ay feebar, ay ñoom Zahrawi, di créer wëñ yi ñuy opérer. Booba Londres ñoo gënoon a développé ci réew yi tubaab yi, te ci ay néegi baraag la ñu dëkkoon. Léegi nag ñu ni kon nan fexe ba jullit ñi buñ ko tal, nan leen boole ñuy xeex. Te fekk lu jiitu mu ni nan fexe ba xalifa bi amoon buñ ko amati. Li leen lëkkale woon mooy xablulaay gi leen Yàlla jàppaloo woon, muy umma waaxida boobu, nan ko dagg. Woote loon ak nationalisme, arabe yi di woote ak uruba, te loolu ku ne xam na ni dafa safaanu ak l'islam. Jël réew yi jullit ñi def ko ay duwaylaat, balkanisation, nga xam ni réewu jullit booy duggati passeport wala visa moo la fay dugal. Léegi nag ñu jël l'islam yi defoon ko seenum noon, ci lan waxe woon nag, te loolu lu jar a bàyyi xel la. Bi kii daanoo, bi Union soviétique daanoo ak communisme, Margaret Thatcher dafa waxoon ni jeexal nañ ci al urwul abadi, mu defe ñu al urwul azali. Urwul azali boobu mooy l'islam. Ci 91 am ñaari borom xam-xam yu ñu doon wax Fukuyama ak Samuel Huntington. Fukuyama, Huntington mooy professeur am. Huntington dafa bindoon ni ginnaaw jeexitalu guerre froide, lii am maanaam mooy nihayatu taarix, mu bind fin d'histoire, wane ni maanaam démocratie libéralia gagné na, beneen idéologie daanaka dootu taxaw. Huntington daal koy tontu, bind benn téere tuddee ko Sidaamul Xadaraat, choc des civilisations, daal ni ko déedéet, guerre yi am ginnaaw bu union kii daanoo, communisme daanoo, guerre yooyu guerru kii lay doon, guerru diine lay doon, guerru sakaafa lay doon, guerre boo xam ci diggante civilisation yi lay doon. Mu cité woon ay civilisation yu bëri nag bàyyi noonu. Waxoon na di mën naa dox ci diggante l'islam ak civilisation bu Siin wala Occident wala bu Inde wala civilisation yu bëri daal la tuddoon. Mais nag lan moo ñuy xamal ni Huntington wax na dëgg? Loolu danañ ci ñëw ci kanam. Huntington, ñu bàyyi xel ni doonutoon bu yeneen, xamutoon xaybu. Mooy loolu mu doon bind, projet la boo xamante ni tubaab yi dañoo doxoon pour jëm ci naka la ni nekk jumtukaay yoo xamante ni dañ koy teg surtout nag ngir xeexe ko l'islam. Te xeex boobu tey mooy nekk al irhabiya gi nga xamante ni mi ngi jóge ci tubaab yi. Njàngale min xool mu gën a placé wu ngir ñu jaare ci seen xeex boobu, te mooy tas arab yi ay duwaylaat, fexe ba leen lëkkale woon ñu bàyyi ko, waaye fexe ba yàq deru l'islam ci ni wane ni diine irhab la, diine terroriste la, diine la joo xamante ni diine ju intolérant la, diine la joo xamante ni dëppootul wut ak jamono. Ñu ni diine nan ko jaare ci fikra al wahabiya boo xamante ni dañ koy leen koy exporté loo ci àdduna bi, ba loo xam ne dañ leen koy tasloo ci àdduna bi, ñoom ñi di ko financé. Loolu tey mu indi tey al fikra al wahabiya atashaddud di yëg yi nga xam ne tey àdduna bi lii ñuy tuddee irhab, foo dem ci àdduna bi ñi ngi takk ay bomb di ko di takk dugg ci saxaar yi di leen rey, takk ay bomb dem ci marché yi, takk ay bomb dem ci jumaa yi, takk ay bomb dem ci église yi, takk ay bomb rey xale, rey mag, rey màggat, rey jigéen. Ba pare ña koy def nag bokk na ci ñaari kuréel yi gën a mag, muy alqaida. Te ku ne xam na Qaida ak Daesh seen masdaru ilham. Loolu dana dugal vidéo bu koy firndeel bu Sénat américain yi doon wane ni seen masdaru ilham ñoom ñaari kuréel yooyu mooy alfikra al wahabiya. Ñaata jullit tey yuy julli ci jàkka la tey ñoo xamante ni ay fikra wahabiya takfiriya la ñu amee, dugg ci jàkkare leen.
Naka ngay waxe takke bomb wax allahu akbar, rey kuy wax allahu akbar? Loolu du diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guerre da daan tere ku rey mag, rey màggat, rey ku tere ku rey xale, tere ku rey jigéen gu la xeexut ak yow, mais tere sax ay ku daan ku yàq église. Mais ñii ñuy tuddee tey nga xam ne nee na ñooy ay jullit lan, dañuy dugg ci jàkka yi di ko bomb explosé. Li gën a garaaw sax, xabro yonente Yàlla Yunus ca Ninawa dugg nañ fa explosé ko ak ay bomb. Masharu imam Xuseyn ca Iraq takk nañ fa bomb. Te ñi koy def dañ leen ne gëm loo ni leen fajjar nafsaka wax de ma rasulullah, kalaatee sa bopp nga añ ak yonente bi. Mais naka ngay duggee xabro yonente Yàlla Yunus, am ñu fa dugg di ko ziyaare, nga bombardé ko, rey leen, nga ne dangay añ ak yonente bi, mais nga xamante ni mbokk mi yonente Yàlla Yunus la. Naka ngay fekke ku dugg ci baraba imam Xuseyn di ko ziyaare, nga rey ko ba pare di añi ak maamu Xuseyn moomu? Loolu xel nangu na ko. Wala nga fekk ay jullit yu julli, loo mën a wuuteeg ñoom nga rey. Loolu tubaab yi ci lañ ko defee woon nag, def ko jumtukaay xatlul arab bil arab wal muslimin bil muslimin. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy même ba ci sawraat yi am ci dëkk jullit yi nga xam ne ay jullit rek ñoo fay xeex, naka la xarakaat wahabiya yooyu taale guerre yooyu, ak itam naka la lan fa bàyyee jullit ñi nga xam ne dañoo nekk ay jullit nekk ci réewi tubaab yi, ñu bàyyi leen fa ñu dem di xeexi di fa deewi, puisque nag ñuy ubbil leen ay masaarax yoo xamante ni fa la ñuy dem di fa deewi. Kenn mus naa gis ci yéen ab ko ñuy tuddoo lislaam, ñu leen tuddee ay terroriste, te fex man ay terroriste la leen tuddee, ñu dem Palestine dafa xeexee di jàppale kii. Abadan doo ko gis mukk. Xeex boobu nga xamante ni tey xeexu lislaam la, mën nañ ko tuddee, puisque xeex la boo xamante ni kuréel ga jug taxaw di ko xeex tey muy Hamas, di xarakatul muqaawama islamiya, di xeex contre Israël lii muy def di agressé amakin muqaddase yooyu ci kii. Te tey Arabie Saoudite taxaw jël Hamas googu def leen xaraka irhabiya, Qatar ga leen doon jàppale ñu def ko dawla daa amalil irhab. Loolu tey mbir la moo xamante ni mbir mu doy doy waar. Xam ne itam maanaam lii ñuy tuddee terrorisme, victime yi nga xam ne ay jullit lañ ñu ëpp 100 000 ñu dul ay jullit. Doon taka rey yi nga xam ne moom la terroriste yi rey, te rey googu njàngale mi ñu ngi ko jële ci fikra wahabiya, takfiré tabdiya. Jullit ñi naan xam ne ñoom lañ ëpp ñun ci rey. Beneen bi am na lu leen jublu mooy yàq deru lislaam. Xam nga Daesh ki ko jiite mooy Aboubacar al Baghdadi di xalifatul muslimin ñu koy tuddee. Ñu bëgg a waxaat jullit ñi nag ngeen bu leen fexee ba wala adduna bi bu leen fexee ba jullit ñamaan xalifa, fii leen jëm. Mooy dañuy rey, dañuy indi diine intolérance la, diine ju dellu ginnaaw la, diine ju dëppoowul ak jamono la. Te loolu njàngale min ko jaare mooy al fikra al wahabiya, mooy nga xam ne mooy masdaru ilham bu xarakatu Daesh ak xarakatu xaayida yi nga xamante ni dañuy mbubboo lislaam te sori nan ko. Waa léegi lan moo wuutale tey lii ñu gis Sénégal, ñoo xam ne nee neen dañuy topp sunna, bàyyi na xaw say ni nee na ay salafi lan, ñëw fekk ñoo xamante ni bi lislaam taxawee fii pour tuumranke, bi lislaam taxawee nur a gàddaay, ñi taxawoon xeex ko, te ñooñu moo nekkoon suñ mag ñu baax ñi, Alxaaji Omar Fuutiyu Taal ak Cheikh Ahmadul Xadim, ñoom Alhaji Ibrahima Niass, ak itam maam Alhaji Malick Sy, ak sunu mag ñu baax ñooñu nga xamante ni ñoo taxawoon ŋànk lislaam. Tey ay gone yu ñëw ñoo xamante ni dañ leen a jox xaalis ngir ñu exporté loo leen fikra wahabiya bi nga xam ne la ko taxoon a jóg rek mooy teqale jullit ñi, di leen reyalante. Ndax buñ fàtte ne itam ñoo ñii amee fikra bi biñ duggee normal yi, ñaata xuburu saalixiin lan fa yàq. Kuy mabbu xabru yonente Yàlla Yunus dey, boo ñëwoon barabu Sëriñ Tuubaa doo ko bàyyi, soo demoon barabu Alaaji Malik doo ko bàyyi, boo demoon barabu Baye Ñas wala Alaaji Ibrahim Abdoulaye Ñas doo ko fa bàyyi. Te fikra boobu wér na ni abadatu seytaan yi muy américains yi ñoo ko àndoon ak wahabiye yi ngir ñu tasdiir ko. Te li koy gën a firndeel nag, danaa leen dugalal vidéo bi buy wane naka la américains yi liggéeyaate ak ñoom ba ñu fikra boobu nga xamante ni ñu ngi ko amee woon di ko tasdiir ci àdduna bi, naka lañ koy arrêté, waaye nag naka lañ leen di tegale islam joo xamante ni day munaasaba ak ñoom américains yi, Ndax am na ku liggéeyul CIA koo xamante ni waxoon na ni sanada'u lahum islaaman yunaasibuna, dana leen tegal islam yooyu dafa dëppoo ak ñun. Kon mu mel ni daal ñooñu dañ leen di manipuler, ay doomi tubaab lan yoo xamante ni tubaab yi saa yu lu jamono laaj rek ci doxalin bi jamono laajee noonu tasaare loon ak wahabiya ngir mu nekk masdaru fitna baynal muslimin. Dem nag ba mu yàgg nag ñu bëgg leen tegalaat sax lu bees loo xamante ni dañ ci tasaare ñoom américains yi l'islam jin bëgg, te mooy téere yooyu nga xam ne ñoom la gaa yi daan jàng bay saaga suñ mag ñi, di leen weddi, di rey ñi topp ci yeneen yoon yu wuuteeg ñoom, ñu changé loo leen ko, firiloo waat leen alxuraan ju bees ju dëppoog ni américains yi bëggee, waaye formé loo leen waat ay imam, waaye mbooleem mën hëj yi ñu yore woon di ko jàngale, ñu ànd ceeg américains yi ci formation nouveau imam yoo xamante ni ñooy indi islam yoo xamante ni yunaasibu américain. Waaw, li ma njëkk a leeral nag, vidéo bi ngeen di seetaan, xañ na ku ko liir da nga gis li ci nekk, waaye congrès bu Amérique ñoom ñoo doon waxtaan naka la njàngaleem wahabiya jógee, wala naka la njàngaleem wahabiya nekk masdaru ilhaamu ñaari kuréel yi nga xam ne mooy kuréel terroriste yi gën a mag di Daesh ak Al-Qaïda. Xam naa nag nit mën na ne ma lu tax ngay jële ci, defe naa am na ku ma ko mos a wax ci ñoom ne ma lan moo tax ngay jële ci ñi nga xamante ni ay nooni lislaam lan, waaye ñii li ñu nekk nooni lislaam lépp ñoom tey ñooy meilleur ami yu Al Saoud. Parce que bu ñu fàtte ni Mohammed Ben Salman di prince héritier bu Arabie Saoudite xaritu benn bakkan la, comme nañ ko waxee, bu Bern bu Kushner nga xam ne ab yahud la, mooy goro Donald Trump bi nga xamante ni moo nekkoon ci ginnaaw Trump bi muy i'laan Qudsu al asima al abadiya lil yahud ak toxal ambassade bu États-Unis jële ko Tel Aviv indi ko Quds, moo nekkoon ci ginnaaw, moom xaritam la ak xaritu prince héritier bu Imarat. Te ñaar réew yi may wax yépp, Arabie Saoudite bind na leetar adressé ko Quds, nangu ne mooy capitalu yahud yi. Imarat am na feetu militaire goo xamante ni Israël doon nañu ko def, ñu invité woon leen ci Israël gi nga xamante ni ay junni junni bis bu set dina rey ay palestiniens, ay rey yu gën a ñaaw yoo xamante ni histoire saxalut kuy noté noonu aw nit nga xam ne la ñuy def sax bàyyi ma sax yooyowu ko. Léegi kon li tax ñu jël waxe mooy ñii kon nan xam ni xariti américain yi Arabie Saoudite leen, daanaka mën nga ni seeni sëriñ leen wala seen lépp leen. Te yàlla moo ñu tere woon lan lañu lu Sëriñ Tuubaa am na fu mu waxoon ni waylun liman maala ilaykum mudbira an rabbihi wa ankum lan yasbira. Alquran wax ni alladina yattaxisuuna alkafirina awliya min duni almuminin ayabtaxuuna indahum alizzata fa inna alizzata lillahi jamian. Waxaat ya ayuha alladina amanu la tattaxidu alkafirina awliyaa min duni almuminin aturiduuna an tajcalu lillahi alaykum sultaanan mubina. Alquran ci aaya yu leer moo ñu tere ittixaadul kuffar awliyaa min duni almuminin. Bu fekkee ñoo xamante ne xeexuñ ñu, sañ nañoo séq ak ñoom jàmm, mais ñii nga xam ne ay udwu lan, ay aadaawul islam lan, ñu jël leen, jël def leen ay xarit. Arabie Saoudite jël leen def leen ay xarit ak réew jullit yu bëree bëri, dem ba tey fekk réew jullit yoo xamante ni dañuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, ñu jël réew yooyu def leen ay noon, wàcc fi Israël gi nga xamante ni dawla yahudiya la, dawla taassubiya la, ñu def ñu gënale leen sax ak réew yoo xamante ni ay réew yu jullit lan. Te loolu mooy kon laa tattaxidul kaafirina awliya min dunil muminin. Nga jël Israël tatbiix say alaqaat ak moom, Imaaraat noonu la def, Égypte noonu la def, dagg say alaqaat Arabie Saoudite gis nañ ko mu dagg ay alaqaatam ak Qatar, ba pare seen prince héritier bi di def ay ziyaarat sirriya ci Israël. Loolu xanaa ñoom duñ jàng aaya yi. Waaye li ëpp solo daal ci vidéo bi mooy Daesh ak li ñu tudde xarakaat irhabiya, seen masdaru ilham moom mi ngi jóge ci alxaraka al wahabiya gi nga xamante ni ñaata jullit lañuy rey. Te damay wax ne gis nga wahabiya yi nekk Sénégal, nga dégg leen ci WhatsApp yi ñuy saaga suñu sëriñ si, gis nga la gaay jàng ba ca Pakistan ba takk bomb fekk ay jullit yu julli ñu rey leen, wala la gaay jàng ba dem ca Irak fekk ay jullit yu julli ci jàkka ñu rey leen.
Fekk xabru yonte Yàlla Yunus ñu tafjiir ko, fekk ay jullit yu julli ci Afghanistan ñu dugg ci jàkka yi rey leen, dugg ci marché rey leen, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ koy def. Ñooña lan jàng, wahabi yi nekk Sénégal moom lan jàng rek, puisque yii ñuy wax ci réseaux sociaux yi di saaga suñu sëriñ si saaga yu ñaaw, kooku bombe à retardement la goo xamante ni bis buñ leen bàyyee ba li ñu wax climat bi nekk lu favorable wala ñeete moon normal yi di toj xuburu saalixiin yi, la ñooñee def, la ñooñe jàng ba di ko def, ñi fii moom la ñu jàng, puisque nag xaalis ba doon financé ak wahabiya di ko tasaare ci àdduna bi, xaalis ba ko yóbbu ci réew yooyu moo ko indi Sénégal rek. Ngeen di gis nii James Wolf la, nekkoon na directeur u CIA, mooy alwakalat muxaabarati amérikiya, mooy ñi yore wàllu service secret ci États-Unis. Moom mi dafa waxoon ni sa nadau lahum islaman yunasibuna, mu ni danañ leen tegal l'islam jom yi dafa dëppoo ak ñun. Waa l'islam ji dëppoo ak américains yi jooyu jën l'islam la war a doon? Jën l'islam mooy l'islam ji dëppoo ak américains yi? Loolu soo àlla boo xamante ni yastaxiqu atawaquf wa taamul wa yastaxiqu arradd wal jawaab ci xañ na bu noppee ñi topp. Te ku ne xam na ni relation bi américains yi am ak yenn réew julli yi, rawatina Saoudia, bu fekkoon relation état ak état la sax. Waaye nag danaa dugal vidéo bi nga xamante ni ci la américains yi wax ni ñi ngi liggéey ak saoudien yi ci fikra bi nga xamante ni moo nekkoon fikra wahabi ay atti atti at. Arabie Saoudite di tasaare ay milliards yu dul jeex ak ay téere ak ay ci média bi tasaare njàngaleem wahabiya. Naka leen américains yi di arrêté loo waat loolu pour remplacer ko leneen loo xam ne nag day dugg ci li directeur u CIA bi waxoon ni sanada'u lahum islaman yunasibuna. Te li jarawaat bàyyi xel mooy gis nga ci jamono bi nga xamante ni wahabiya ñi ngi takfiir ñi ëpp ci jullit ñi, daanaka mën nga ne ñoom pour ñoom salafiste jihadiye yi wala salafiste jihadiye takfiiriye yi tabdia tafsixiya, pour ñoom daanaka 1% rek ñooy dem àjjana ci jullit ñi, ñi ci des ñëpp ay kuffaar lan. Naka la njàngale moom mu tase ci àdduna ban dem jëmmi jamono tey américain yi nga xamante ni pour fikra boobu tasaaroo ngir ñoom ñu doxal seeni agenda pour mën a yilif àdduna, pour teqale jullit ñi, pour régner, li naan diviser pour mieux régner, naka la ñu wëlbatikoo nag soppiloo leen ko, indiloo leen loo xamante ni jàpp naa ni lu gën a yées lay doon, ndax islam ju munaasaba ak américain yi moom yal nañu ko Yàlla nëbbu. Ma dugalal leen vidéo boo xamante ni Rex Tillerson nekkoon secrétaire d'État bu Amérique, maanaam wazir xaarijiya bu Amérique, naka lay leerale ci liggéey goo xam ji ñoom ñu ngi ko liggéey ak saoudien yi, ci naka la ñuy def ba fikra wahabiya boobu exporté gi nga daan exporté ñu bàyyi ko, waaye naka la ni téere yu bees yi, téere yu màggat ya fa nekkoon, nga xam ni même sax àgg nañ ba ci ahadis yi am ni da doon jàngale neenan ak tatarruf, wala boog ñoom ñoo ko déggee woon noonu, nga xam ne aay yi ñu daan jël di ko interpréter ak ahadis yi ñu jàngoon di ko interpréter ba mën a fekk ab jullit bu wax ashhadu an la ilaha illallah ñu ko ab yéefar nga. Ahadis yi ñu jàngoon ak téere yi ñu jàngoon ba fekk suñ mag ñi fii Sénégal di leen saaga di wane ni ñoom ay ahlu bidaa lan woon, ay mubtadi'un lan woon, téere yooyu tey américains yi nag ñu ngi koy dajaloo waa Arabie Saoudite ngir ñu delloo ko ci kàggu yi wala ñu lakk ko, indi leen téere yu bees yoo xamante nii xanaa ñoom danañ ñu wax téere yooyu lan moo ci nekk. Ngir bañ a guddal lool, vidéo bi mooy vidéo bi nga xamante ni ki ngeen gis ci photo bi mooy Rex Tillerson. Rex Tillerson moo nekkoon ministre affaires étrangères bu États-Unis ci jamono yi la passé te Mike Pompeo remplacé ko. Nga xam ne ñoom da ciy leeral naka la ni muraaxaba ñi nga xamante ni ñooy Arabie Saoudite ci ittifaaxe yi nga xamante ni am nañ ko ci ngir naka la ñuy def ba wahabiya gi doon tasaare Ñu ak fikra tatarrufiya bi nga xam ne ñu ngi ko doon def, ñu bàyyi ko. Nga xam ne fii mi ngi fi leeral rek bokk na ci résultat bi nga xamante ni Trump bi mu demee Arabie Saoudite moo nekkoon ñu créé benn markaz boo xamante ni li mukaafaxatil irhab lay doon, wala li mukaafaxati maanaam al xitaab al islami al mutatarrif, discours bi nga xamante ni moom la ñenn ñi doon def te njàngale moom mu jóge woon Arabie Saoudite, muy xitaab islami mutatarrif, naka la ni def ba baloolu. Nga xam ne ay centre lan taxawal ci Arabie Saoudite yoo xamante ni ubbi nañ ko, te ñoom américain ñooy wax ne ñoom ak ñoom ñoo ànd ci liggéey boobu. Mu ni markaz yooyu bokk na ci anaasir yi wala la ko tax a jóg mooy xeex ak tatarruf, te ay gën a sax ba ni ñi ngi koy nemmiku, ak itam tasaare téere yoo xamante ni ay téere kutub dirasiya yu jadida yu bees la yoo xamante ni tudras fil madaris al mawjuda fil masajid xawla al alam, ay téere yu bees yoo xamante ni dañ koy tasaare ci école yi, rawatina yi nekk Arabie Saoudite ak ay jàkka yu ci àdduna bi. Xam nga yàgg na ñoo rey ak téere yu weex yi, nga xam ni man amoon naa ci téere moom ne ñu ngi ko tudde woon Nawaaxidul Islam. Téere yooyu nga xam ne dañ ko daan tasaare nag, nga xam ne moo daan jur ak fikra tashaddudiya. Mu ni téere yooyu, téere yu bees yooyu nag, ñu ni danañ ko jël mu nga xam ne téere yooyu sax taxallu mahallal kutub ad-dirasiya al mawjuda hunaka al yawm, day remplacer téere yi nga xamante ni ñoo ne woon ci téere yi ci Arabie Saoudite ak fi ak wahabiya nekkoon, mu remplacer ko. Waaw, nga xam ni du yem ci remplacer ko, waaye téere yoo xam ne danaan tarwij fikra wahabiya ak téere yoo xam ne danaan ci la al unfu jóge woon, violence ci lan doon rey ñi ne rey, di ci takfir ñi doon takfir. Mu ni sàkku nañ ci ñoom, mi Rex Tillerson mooy wax de: qad taalabnaahum laysa faqat bi nasri kutub al madrasiya al jadida lakin bi sahbi al kutub al xadima hatta nastaidaha. Nee na yëmun ci sàkku ci ñoom Arabi saoudien yi rek. Lii lépp nag mi ngi amoon ci daje bi Donald Trump defoon ak Malik Salman ak prince héritier boobu di Mohammed Ben Salman. Ñu ni duñu yem ci sàkku ci ñoom rek ci tasaare téere yu bees yi nga xam ne nii bind gën ak américains yi seen loxo ngi ci, puisque bul fàtte li nga xamante ni moom la kii waxoon sànq ni sa nada'u lahum islaman jadidan, islam ju bees jooju ñu bëgg nag, nga xam ne américains yi dañu ko bëgg jox ko saoudien yi ñu tasaare war ko ci àdduna bi. Ju njëkk ji sax baaxutoon, l'islam ju njëkk ji leen santoon ñu de ko tasaare te mooy ak wahabiya, takfiriya, tabdia, tafsixiya, jooju baaxutoon. Jii di ñëwit xam naa mooy gën a yées, waaye ñu bàyyi ko xel ba wahabiya yi nga xamante ni ñoom lañ daan jox xaalis ñu ñëw fii, seen sëriñ yi nekk fii di tasaare ak wahabiya, suñ fi ñëwaatee ak beneen discours, ñu xam ne l'islam jooju jugewut ci ñoom, jugewut ci yonente Yàlla bi, ci yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mi ngi jóge ci abadatu cheytaan yi, mi ngi jóge ci sahayina yi, mi ngi jóge ci maasuniya yi. Ñu xam ne diin loolu jugewut ci njàngalem l'islam ju wér ji nga xamante ni ñun moom lan amoon. Te diine jooju, l'islam jooju moo nekkoon l'islam ji ñu fi suñu mag ñi bàyyi loon, mu nekk l'islam ju wér, di l'islaamu salafu saalih, di l'islaami tolérance, di l'islam yoo xamante ni xamut fekk ay ñu jotewulul dara, moo xam tubaab la, moo xam jullit la, moo xam du jullit, nga de ko rey. L'islam jooju ñun naka jekk moom lan xamoon. Waaye nag Rex Tillerson mi ngi continuer wax nee loolu benn misaal rek, bëri na loo xamante ni dañ ko def ci anam gu yaatu ci réseaux sociaux yi, ci média bi. Waaye naka la ni tadribee, kayfiyatu tadribil a'imma, naka la ñuy def ba former waa américains yi nag? Nañ ñu wax américains yi naka la ñuy ànd ak saoudien yi di former ay imam yooyu, yan façon imam la ñuy doon? Eeg yemun ci de contrôle, naka lañ leen di contrôler ba xool ba xam loolu ñu dëppoo woon ñu ngi koy def. Muy lu doy waar. Kon daal xam naa bu ñu doon tënk di jeexal li nga xamante ni dëppoo nañ ko rek ñoom américains yi ak saoudien yi, moo nekk lan? Faslu alaaful a'imma al mutatarrifin wal wahabiyyin min al masajid, mooy écarté imam yu bëri yoo xamante ni ay mutatarrifun lan woon ci jàkka yi. Ilxaaw kullul kutub al mutatarrifa min attibaa wa nasr wa tasdir, téere yam yi dañ ko daan móol, daan ko tasaare ci àdduna bi, daan ko exporté, te yu ci bëri ñëw Sénégal ak ñooñu. Am na téere yoo xamante ni xam nañ leen. Waaw, te defe naa téere yi nga xam ne nag dañ koy ilxaa bañ koo móolati, benn wuru ci jiitu kitaabu taqdisul asxaas bi nga xamante ni ka ko bind bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo gënoon a jot ay financement li nasri al fikra al wahabiya atatarrufiya atakfiriya atabdiiya.
Américains yi liñ dëppoog ñoom saoudien yi kon moo nekk lan? Ilgaaw kullu afkaarin maa yu'rafu bi saxwal islamiyya, moom lépp lu mu day leen jàngale ak islam gu jëm ci kanam ci sab'iniyaat yi ñu ilgaa ko. Waaye al infitaax ala al adyaan al uxra, taax ala al adyaan al uxra wa samaax bi xurriyat al mu'taqad, maanaam naka la ñu ubbikoo ci yeneen diine yi, waaye am leen wax liberté de culte. Ah, moo tax fi mu ne am naa fi réew xamante ni ba buuru Arabie Saoudite Abdallah moo ci doon wootee tawxidul adyaan. Tawxidul adyaan kufru la, maanaam mu ni dana jël pour initiative boole diine yahud ak l'islam ak chrétien. Waa diine chrétien xam ne dañuy wax innal masih huwallah, diine yahud di wax ne Uzayr ibnullah, ñoom gëmuñu suñu yàlla ji ñu gëm, noo koy tawxiide? Wa aale Saoud buñ dee tawxiid adyaan yi, waa tee ñu ñëw ci l'islam tawxiidu ba pare soog a dem fee di boole ñeen kii. Yow jamono bi ngay tawxiide adyaan yi, vidéo baa ngi fi, Malik Abdallah moo ko doon wax, woote ci daje boobu ci ni bouddhiste yi ñëwoon nañ ca, jaamu ko bant yaag xërëm yaag ñëpp ci ñëwoon. Ci jamono boobu yow yaa ngi financé ay milliards di ko jox say ndonga ñuy ñëw fii di weddi ñooñi lislaam yi, di leen takfiir, dem ci yeneen dëkk di leen fa rey rey jullit. Yow xanaa bala ngaa jaay laax, bala ngaa laax jaay laax lekk. Waaye bi ci beneen bi ëpp solo mooy xasful ahadis al mutatarrifa min sahih al Bukhari wa ghayrihi min al kutub. Yenn ahadis yi nga ñoom nee nan ay ahadis mutatarrifa la, wala wahabi yi ñoo ko déggee woon noonu. Beneen bi gën a garaaw nag mooy i'aadatu muraajaati tafasir al Quran bi ma yatanaasab wal asr al xaali, mooy firiwaat al Quran ci nu dëppoog xañ na ni américains yi bëkkee ak jamono. Waaye nag iqaafu hayatul amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, mooy hayatul amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar bi nekkoon Arabie Saoudite, ñu arrêté ko. Te fi'lan Mohammed Ben Salman arrêté na ko, puisque hay'a boobu léegi am na beneen hay'a bu ko remplacé, muy hay'atu tarfiih, mooy kuréel ga yore wàll foo ak mbumbaay ci Arabie Saoudite. Loolu moo waral tey Arabie Saoudite ñuy organiser fa défilé de mode. Man maa ngi vidéo bi, défilé de mode yi ñu def Sénégal def nañ ko fa. Nelly di rapport américain invité nañ ko fa, mu def fa concert ak Khalid bu Algérie ñuy fecc. Organiser nañ fa coupe du monde damier carte, réew mi xam ne ci la ayatul xamra wal maysir wàccoon, ñu organiser fa coupe du monde far carte. Ah, réew mooma nee léegi nee nañ libéré nañ jigéen ñi ñuy seetaani football. Waaw, xanaa léegi nag kuy organiser concert kay nag, wax dëgg yàlla, xanaa gàmmu moom war nga ko mën a organiser. Waaye yéen wahabi yi nekk Sénégal laa ñu tere gàmmu, léegi fee seen sëriñ ya nekk muy Arabie Saoudite te seen ay ya nekk fa waxuñ ci tous, en tout cas ñi ci ëpp ci imaam yi xamante ni ñoo ànd ak état ba waxuñ dara ci concert ya fay am, kenn ñemewu ko. Waa xanaa nag léegi nag war ngeen ñoo mën a noppal nag ci sun gàmmu yi ak sun màggal yi. Ah, segam nag léegi Arabie Saoudite fa ak wahabi yu jóge woon, fan leen joxe woon xaalis ngeen tasaare ak wahabi ya, ñooña ña ngay defi concert léegi, ña ngay def ay damier, ña ngay defi carte. Xanaa nag léegi loola ci ngeen war a wax, bàyyi ñu fi sun gàmm yi ak sun màggal yi. Lii daal mooy leen indi woon, xam naa di jéggulu ci guddug audio yi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di sant waa groupe Al Haqqu Saabit yëpp, di jéggulu nag mboolem njuumte yu ci am, te xam ni leeral dëgg rek moo ñu taxoon a jóg, ak itam li nga xam ni bombe à retardement la boobu ni mi ngi ci réew mi, nekk ci réseaux sociaux yi. Te ñooñu tey nag li ci gën a doy waar, ñu bëgg leen a jox bu université ñu tabax ko Sénégal. Loolu dama ne mooy def fi usine boo xamante ni usine terroriste la. Loolu nag kenn waru koo seetaan, te état bi war na cee bàyyi xel, te xam ne ñooñu njàngale mi ñu yor dëppoo wut ak njàngalem lislaam mu wér moo xamante ni day def muy lislaam diiney tolérance, diiney jàmmoo, diiney mbokkoo, diine yoo xam ni xajoo na jullit, xajoo na kuru jullit. Di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.